Man affaire man loolu ma jaaxal. Te mbëri Dakar da ngay gis ku dem yóbbu ñaari kaar, foo toll dégg ñu naan diw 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 diw, police ko yóbbu ko si kaw, te du 100 francs koo si jàpp du noyyi. Yàlla xam na ne bëri na mbëri yi ñuy tudd fii si làmb ji, ku ma si jàpp laa la wax, su nu ma neex laa lay daanee.
Léegi ginnaaw bi nga jógee sa diggante ak Brise de Mer, ñëpp noonu doo si génn, nga ñëw nga daan ko façon daan ba, mais daan bi nangu de, nee na nga koo xoj.
Non, xoju moo ko sax.
Non, nee na koo xoj.
Dama loos bi laa bloqué, arbitre moo ngi sëgg di xool suuf. Loos bi laa bloqué, daw fàq ko. Xam naa ne loolu mooy jeexal làmb ji, ndax foo ut si ngemb li day daw rasu, mënu ma téye si ngemb li. Te man dafa nekk, dafa am loxo yoo xam ne nii moom laay jàppee ngemb. Xam na ne man su ma bëree, ki may bëree ku nekk danaan ko xaaral xaar ko day ñëw. Moom moo ngi koy wax si biir benn interview ñu koy seetaan, bu ma koy seetaan.
Kan moo la jox kele bi?
Kele bi gars yi ma ko jox. Gars yi ay ñoom Abdou Gueye, ay ñoom Petit Baye Fall ñoo ma ko jox. Gars yi ñoo ma ko jox, sama grand yi.
Mi ngi noonu, mënuñoo wax Tëngéej wax Daaru Rahman te du ma nuyu Petit Baye Fall. Yaakaar naa fii nii gox bi moom fi njëkk andi bi ma fiy ñëw, yaakaar naa booba mooy loolu. Di ko bëggee bu baax baax baax, di nuyu champion yi nekk Tëngéej yëpp rek, muy kaay baax, muy lébu gi, ñëpp rek, képp koo xam rek champion nga nekk Tëngéej, maa ngi lay bëggee bu baax baax baax. Léegi ñëw ci adversaire yi, ginnaaw bi nga jógee léegi fan nga jëm?
Samay morom la leen xam si làmb, samay morom xam naa leen si làmb. Ay tapé di mbay guy gi fekk naa ko stade muy tati di wax, may wax Bour Sine di ko jëlal paar. Bour Sine man du ma moromam. Bour Sine amul xam-xamu làmb ba taxaw sama kanam naan ma ay naag boo ma jëlee ma duma la. Amul xam-xamu làmb. Man tëkku moo ko, mbay guy gi laa tëkku. Mbay guy gi muy yor laa làmminam di taritali, moom laa soxla. Barki Seera Faal, bugguma sa tëkku mbër. Wallaahi du ma tëkku mbër. Gannaaw laay mi xam na ko.
D'accord, léegi pour waxtaan bi neex, ñi nga xam dañoo nekk si contrat mu fi mu ne nii, nañ leen jéggal rek wax si ñi nga xam ne si amuñ contrat.
Loolu ñaata contrat la fi gars yi jël?
Ah, ñaari avance ak ñetti avance dafa xew.
Déggoo, bool bool leen maa bool bool yi dama leen xiif. Bool bool yi dama leen xiif. Wallaahi dama leen xiif. Bool bool dama leen xiif. Ndax amul tax dan maa teg doo xam ne jooy yoo xam ne nii dama kaa jaay un mois. Un mois laa ko jooy. Kon foog ma fay ko si ñoom.
Mooy sa diggante jaay bi.
Barki Yàlla, foog ma fay ko si moom.
Kon sa xel dafa nekkaat dugg bool nii fi mu ne.
Bu ma de su ma amaat combat, ama combat bool bool laa la wax de, amu lu ma neex laa la ngay dégg.
Bour Sine de comme moo fa taxawoon fi ne nee na la.
Bour Sine du ma moromam. Bour Sine amul xam-xam bu ma daanee. Bour Sine dafa amul xam-xam bu mu daanee Alboury. Gars yi ñoo fi nekk di wax nii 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 rek, mais Alboury Yàlla xam na ko, mbër mu koy bëri dañ koy sóoraale.
Ay dóora mu daanam la yor de.
Bour Sine mënu maa, Bour Sine bu ñu xeexee ma wàcce ko. Bour Sine dana taxaw xeexam man. Man jeexaat moo ma gënal kaay lekk.
D'accord, mais bala ñuy wax ay nga wàcce ko wàcce, est-ce que ñeme ngaa jël avance sama pare avance Bour Sine?
Déggoo ma de, amul avance buy ñëw fii nii te du ma ko reeree. Avance bi ñëw fii, bu ñëwee heure bu mu ñëwee, bu dee ndékki la ma ndékkee ko, bu dee añ ma añee ko, bu dee reer ma reeree ko. Lu leer daa lay tegal nii.
Ba ci avance Bour Sine si boppam.
Déggoo ma de. Voilà, Bour Sine du ma ko tëkku, ndax dafa si làmb loo xam ne nii ma koy tëkku naan ko ay sa indi avance am.
Bu tuddee grand, boo tuddee grand bi am lu mu la wax, yemale la foofu. Dañoo wax dëgg. Yow kay fi ne nii moom, fi ne nii yow yaa ci des, mais
moo gën a nii, moo mbay guy ñoo gën a nii si làmb.
Waaw, d'accord, moom même bu nii la ci làmb, mais yow grand am nga laal, mbay guy nga laal, mooy la bul tuddee grand bi, boo ko waxatee maa yow. Mais kay fi ne nii yow ma naar naar yaa Bour Sine boo déclaré na la gerte
Xam nga tey exemple Bour Sine.
Waaw.
Ñemewu maa jël. Ñemewu maa jël. Gis nañ li ma def Njaay Tine, bool ba leen may muslu.
Mais yow da nga naan yow yaa ñëwul jël, parce que moom li mu la wax dafa leer, dafa la balaa ngay wax mbay guy gi ñëwal ci man la.
Xam nga taxaw si stade di wax dafa yomb. Stade nii nga nekk ci di ngalli ngalli dafa yomb. Mais xam nga lan mooy dëgg ji? Nga ñëw, ñu ñëw ñu la avance Alboury ngi nii.
Léegi Alboury mu am beneen xale boo xam si nii yaakaar naa ci làmb boobu ba léegi ñu ngi wër-wërloo, bu tey ñu ne kii, bu tey ñu ne kii, mu def 12 combats, 11 victoires, benn défaite. Défaite bi sax maanaam par décision arbitre la, muy Boy Dakar. Pourquoi yéen du ngeen ko boole si seen adversaire?
Non, boole mu sax Boy Dakar, xam nga rek dana bokkul catégorie. Boy Dakar bokkul catégorie. Pour le es nii xam nga ne ah non, barke Yàlla mën na bëre trop, mais mooy instant yi moom mooy loolu, moom du làmb. Alboury moom am na beneen làmb boo xam ne bu du Boy Dakar.
Lan moo tax làmb? Parce que ku bëri gàkku de bëri caatu ngéwél, la moo tax làmb yu na Boy Dakar bëri Tigo.
Caatu ngéwél, xam nga am na làmb yoo xam ne am na mbër yoo xam ne xam nga la moo leen puus làmmiñ. Dafa am làmb, dafa bëri mbër yoo xam ne làmmiñ moo leen puus. Bu noppee rek rafle. Kuy oddoo làmmiñ bis boo noppee rek rafle. Mais champion yi dëgg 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 dëgg, gars yi seet que grand grand laay gii nii ak gars yi nekk si làmb ñoo la gën a xam champion yi. Ñoom ñoo ngi yor seen bët, yéen ñi ak yéen cameraman xam ngeen champion yi bu baax a baax. Champion dëgg bu jëflantee nga xam ne jëflante na.
Comme ni da ngaa jógee ci tàkkusaan boobu ba léegi ñu ngi lay wëral adversaire, mooy loolu. Te caatu ngéwél actuellement nii avance am dugg na digganteem ak Onde le Fou, Onde le Fou delloo ko. Digganteem ak Baye Ndiaye wax nañ ko, Baye Ndiaye delloo. Digganteem ak digganteem fi noonu nii moom nee na sax léegi day jéem a dem tukki quoi.
Kan la?
Boy Dakar, non, Boy Dakar instant Boy Dakar am na adversaire yu mu war a bëreeg. Barke Yàlla, am na adversaire yu mu war a bëreeg. Adversaire at bëri na, adversaire yu mu war a bëreeg Tëngéej bëri na. Ay dañoo jël ay deux gars yi foofu noonu, gars yi ay ñoom Lion, ay gars yi fii, ay ñoom am na booy yu mu war a bëreeg fee ne kaay baax. Yàlla xam na ko. Saa yi man mayuma kenn loxo, samay morom laa bëgg ñu jox ma ko leen. Combat jànq laa bëgg, mayuma kenn loxo. Damaa
Grand Konaté maa lay nuyu, Grand Konaté maa lay nuyu.
Waaw, kooku moom moo ñu tàggat, moom Malick. Waruma wax dara sax tudduma leen, ndax ñoom ñoo lu nekk si ñoom ñoo ñu ko def. Ñoo ñuy tàggat di sonn guddeeg bëccëg, bu sedd muy taw muy naaj, ñoo ngi si ñun. Ku ci toog une semaine déggut da ngay woo kenn nangam ak nangam. Ay gannaaw yu baax leen, ñoo leen ñaanal gudd fan ba ëllëg ñu fekkee suñu njëriñ si làmb bi jaay seen am.
Léegi à part Bour Sine, ku si mel ni kan?
Non, làmb ji koo si laaj mu aji googam, du ma si laaj kenn, mais samay adversaire gars yi xam nañ leen, promoteur yi ñoo xam. Kun seet si daal na Alboury moo ngi nii, su ma waree bëre moom damay bëre ak moom.
Léegi booy confirmé ren tàggali ko, ku si mel ni Caatu Yaraax, Bulldozer, bëri na ay adversaire yoo xam ne wax dëgg Yàlla wala da ngaa tàppal ku si mel ni Brise de Mer numéro 2 bu Caaroy.
Non, samay naataango lan. Waaw, man ay ñoo ñëpp ngay wax samay naataango lan. Xam nga tey yow, xam nga lu jaadu, promoteur ñoo la nga xamee kun seeti na Alboury ak diw ak diw la ma koy jël.
Waaw, d'accord, mais su jaadu seet nañ la comme yow tey seet nañ la te la may wax chaque jour, loo xam ma naar nu mu tudd ma Sàmba ma Sàmba gën laa xam boppam. Tey xam nga yow adversaire yoo xam ne leer na yow ñii moom bu ñu la seetoon tey maam combat bi du yàqoo ci yow, du yàqoo ci.
Déggoo ma de, grand laay mi xam na ma. Tey bu jëloon avance ñëw na ma avance bi da nga koy bëri, dama koy bëri. Loolu gën a dee. Moom bu demoon si mbedd mi tey nga ñëw tey doon promoteur na ko grand laay Alboury ak kii laa ba ñu waxaale ba jubóo, mu ñëw na ma avance bi da nga koy bëri, dama koy bëri. Wallahi azim laa fii ma toog.
Mais xel maa ngi suuf, am na ñoo xam si ne bëgg ngaa bëri ñoom.
Waaw, ñi ma bëgg bëri bëri na.
Waaw, ku si mel ni kan?
Ki si mel man déggoo ma de, ay ñoom Sarko, ay ñoom Baye Mandione, ay gars yi noonu, ku ma si may chance damay dem bëri ak ñoom.
Kon su ma la déggee Kon su ma la déggee le 15 mai incha allah, Sarko Baba Ñoom mun tàggali ko, ku daana ku daan yëpp bëgg.
Ay Tidiane Faye, ku ma si may chance damay bëri ak ñoom. Ku daan bëgg naa.
Ku daana ku daan wala ku daan?
Ku daan ak ku daanu yëpp bëgg naa. Waaw. Ama dem bu ñu joxee ñu bëri.
Ama dem benn.
Waaw, moo daan Jackson bu ñu ko joxee ñu bëri.
Non, Jackson la CNG jox victoire.
Non.
D'accord.
Recours bi jàpp na.
Ban recours?
Recours ama dem bi jàppul gannaaw laay.
Recours Bulldozer daal laa xam ne moom confirmé na. Bulldozer am na victoire ci kaw ki nga xam ne moom mooy Caatu Yaraax, loolu moom loolu voilà. Ronaldinho Kaw Gourdin recours am confirmé na.
Waaw, mooy loolu. Gars yi daal ku ma jox ma bëri ak ñoom. Dem xool, dem xool leen.
Tàggali kool nag.
Jackson combat la. Te ku moo ko de, mais combat la. Ay naataango lan. Ndax ki ka daan dama ko daan. Kon Jackson ay naataango lan. Voilà, ay naataango lan. Laaju ma ko. Defu fi làmb lu may laajee ne nangam ak nangam. Moo ma njëkk a bëre fom nag. Yàlla xam na ko. Mais buñ làmb boolee avance am bu ñëwoon tey ji ma lekk ko tey. Laaju ma ko. Gars yi ñoo fi nekk naan avance yi nangam ak nangam rek. Mais xam na ñu war a seete buñ ko seetee Yàlla xam ne man avance fii ku fi ñëw ba may làmb ba léegi benn avance laa mas a delloo.
Am grand boo xam si ni macha allah day may sens, te gis nga bi mu fi may sens seen booy boobu noonu doomu Jalaaw, gis nga ni mu combat bi demee, pourquoi pas ñaanu ko sens?
Kan la maa nga seek? Non, mbër yooyu demuñ dikkun, mbër yooyu mooy loolu, mbër yooyu dama puusut paasul. Man dama bëgg combat jànq, combat boo xam ne nii booy boo xam ne mi ngi coow nga daan ko mu nekk si làmb. Mais maa nga seek kañ nga génne? Maa nga seek da ngay dox ba dégg ko si làmb sax, doo dox sax ba dégg ko si làmb. Kooku ñu ko am bëriwul. Man utuma xaalis de, man sama palmarès laay xool. Voilà, sama palmarès laay xool, ndax palmarès moo gën lu ne.
Pourquoi pas sa diggante Ndongo Lo?
Non, Ndongo Lo dafa nekk saako yi. Dafa rëy, dafa nekk saako, dafa rëy làmb. Gis naa ko combat moog Brise de Mer muy génn taal taal di wax. Ndongo Lo war na ma sama ko may mënu maa daan. War na ma sama ko may man. Ndongo Lo combat bu ma bañ moo dem jël ko, maa seet daan naa man la ko njëkk a proposé. Fay ma si xaalis bu weex tàll, ma ne ko jëluma ko. Ñu topp ma topp ma sës ma ba si miir wis, ma ne jëluma.
Parce que da ngaa ragal Seex moo tax.
Non, ragaluma ko. Ragaluma ko. Damaa war a bëreeg moom. Te dafa fi làmb loo xam ne may bëreeg moom. Dama bëreeg ay Fils de Balen, bëreeg ak Papalaay, bëreeg ay Selen Selen, bëreeg Kalso. Xam nga ñëw di jël Cheikh Diagne naa di arrière. Xaalis làmb loo xaalis Ndongo Lo ma xaalis dugal, xoolal mu def. Moo tax ma la wax palmarès moo gën xaalis. Tey bu ma si xaalis dugaloon mën naa dem. Tey làmb dafa am loo xam ne dafa am yoonu làmb, sa yoonu làmb da nga koy
Nag naa ndax xaalis nag yu ne Alboury, parce que wax dëgg Yàlla am tey takusaan yi nga fa def nii yëpp mérité nga ci làmb lu ne. Macha allah, di ñaan képp koo xam ne yaa ngi takk ngem suñu borom dafa la tawféex bu baax a baax, di mastu nag képp koo xam yaay mbër nga, ndax wax naa ne yaay mbër turam dem na foo xam ne jëmm àggu fa. Macha allah, di leen masaw bu baax a baax a baax. Mais Alboury, carrière bi moom palmarès bi rafet baax na trop, mais amaale ci xaalis ci la bokk.
Boo déggee waxin dégg la laaj.
yoo xam si ni
Ñu ngi mos. Xam nga Ñu ngi mos, ñu ngi am suñuy gars yi ni jàppale bu baax a baax. Billaay, bu ñu amee combat dañ si sonn guddeeg bëccëg. Waaw, di yëkkati seen xaalis ñu def. Waaw, mooy loolu. Waa Kaolack, waa Dundooji, waa Tëngéej gii ma dëkk, waa diaspora jàppale Alboury Espagne, xam nga, waa Sud, gars yi dañ siy jàpp, waa Kolda, Kédougou, Kees, xam nga, gars yi dañ si jàpp Kees. Gars yi man mooy bëre bi laa walaay Kaolack ñaari kaar dafay jógee Kees kaar, waxuma laa fii doog a ñëw nag. Loolu léegi dafa day mobilisation. Xam nga ne tey Kaolack nga jëlee kaar foofu noonu fay ko 100 000, 150 000, ñaari kaar 300 000. Wallaay sama combat Brise de Mer moom laa fay.
Ñëwagun, tiset yi ñëwagun, lekk yi ñëwagun.
Dara ñëwagul. Règlement fii nii damay def ay 400 000. Règlement da ngay def ay 400 000, 350 000 règlement fii nii. Kon nga xam ne làmb dafa métti. Li ma fay lu nekk fay nan ma, dañ may fay de, mais li ma fay lu nekk dañ siy dugaat. Mais bu tax noonu gars yi nekk si ginnaaw dina gën a métti. Mais nag gars yi dañ si jàpp bu baax a baax. Ay dina ko mel directeur marché central Pikine da may na ma xaalis bu bëri, ay ñoom moo saw kooku du ma ko bàyyi film, xam nga, ay sama grand Ndiaga, ay grand Aliou nii, ay ñoom grand Moussa da yëkkati xaalis def si man, xam nga, gars yi yëkkati sonn si Alboury yëpp, maa ay Maodo, xam nga, ay Ibrahima Maram Toor, ñoom Baba, ñoom gars yi, ñoom bo xam nga, gars yi dañ siy jàpp. Billaay walaay sonn si man gu dégg bëccëg, yëkkati xaalis bu bëri def si man. Alboury fayagul ay supporter am. Bis bu may fay supporter damay jël roi bi, xam nga, toog si kaw oto bi taxaw indi ko fii nii. Te si kàttanu Yàlla incha Allah laa man suñu kanam, te dama gëm ne dama koy jëli.
Yow fi mu ne nii de.
Waaw, parce que lay yéene déggoo ma, kooku mooy sama idole si làmb. Mais bu ñu làmboo leen ni bëri. Xarañ mooy sama idole si làmb.
Dafa xaw a niroo sax.
Déggoo ma de, mooy sama idole si làmb. Damay dox sax, man moo loolu laa doon bind, déggoo ma de, sama premier combat moom laa doon bind.
Non, da ngeen niroo yéen ñaar nag.
Su daa bëri du ma toog, du ma taxaw. Mais nag ñaan naa Yàlla dama fekk ko si làmb ñu bëri. Waaw.
Mi ngi noonu. Olof day wax ne lu duuf nag xëjul ci nit, li ci li ku ko jël coow topp la, te man coow li ma topp nii daa doy sëkk, damay bañ leen yokk ci. Alboury, ñu bàyyi la nga sant gërëm ñi nga xam ne boobu ba léegi ñu ci jàpp, comme commencé woon ngaa sant sax, mais nga daa bale rek.
Waaw, comme que rek comme grand Aliou, xam nga, Baba, ñoom Toor, ñoom Mbay, xam nga, ñoom Maodo, xam nga, gars yi sonn si man, ay waa Kaolack, grand Ndiaga maa ngay ziar, di mafia Kaolack bi yëpp, mafia kees bi, waaw, Alaay Sakho, ay ñoom Mot Sakho, gars yi, waaw, mooy loolu, waaw, ak Seydou Oulay maa ngi koy ziar Kaolack, Mamadou Sakho, Mamadou Seyni, xam nga, ak waa diaspora jàppale Alboury, ñoom As, ku si mel ni Bay ma Lapa, ay gars yooyu yëpp, waa dundoo ji nag du ma leen bàyyi, Mbuula, Mbay Awa, Mbay Naan, Linguère, Sineen, Daara Jolof, xam nga, gaa yëpp daal, waa Njaxate, waa Gulum, xam nga, bàyyi ma kenn daal, tund yooyu yëpp daal maa leen ziar. Def grand def bu kees maa ngay ziar, xam nga, moom tamit sama combat da si sonn, billaahi walaay talaay. Di ziar grand laay mii nii di ko bëgge, ay ñoom Kunaate, ay ñoom Assane, ay ñoom Malick, xam nga, gaa yooyu yëpp maa leen bëgge daal. Xam nga, mënu ma lim ñëpp daal, mais képp kuy sonn si Alboury rek, am na ñu ma yëg ak ñu ma yëgut, ak ñu paa yi ma sànni ñaan ñëpp maa leen di bëgge, di kontaan si ñoom bu baax a baax, waaw, mooy loolu.
Mu ngi noonu, SBT Média la, seen émission seeti mbër, ñu seeti woon ki nga xam si ni moom mooy Alboury. Gis ngeen fi waxtaan bi toll, macha Allah. Waaye nag gis ngeen ki ñu jàkkaarloo nii muy grand Laay, ngeen gën koo xam si grand Laay Ndiaye bu Coens. Waaye dégg ngeen ni mu ko analysé ci côté xeex bi, ci côté bëri bi, ñoom ñaar ñëpp la arrangé. Waaye dégg ngeen li nga xam si ni moom la ci wax, mooy Reug Reug bu ko doon conseil, mooy da koy conseil mu dem jàng bëri di Sa Thiès. Est-ce que tey arbitre bi sifflé, nga jàpp ne Sa Thiès na bërit, Reug Reug taxaw déglu?
Déggoo, rek lenn dong la war a entraîné, bërët koo xamante seen écrit ku am doole la, bërët di ñëw rek nu mu koy alerté, freiné, loolu dong la war a jàng, ndaxte saa moom day ñëw. Te xam naa rek moom sañ-sañam day dem fekk ci. Mais man bu ma ko doon conseillé, bu ne bërët, damay xool sama écrit ki fa ëpp doole, bërët di ñëw rek nu ma lay arrêté, loolu dong la war a jàng. Mais bu ñu jàppantee combat boobu, bëgguma ci loolu ñëw bërët nii rek xeex nii, dama bëgg a jàpp jargandalu, jàpp jargandalu. Ñun xam nga ñun ay lébu lañ, bëre rek lañ bëgg, bëre feeñ fa, parce que ñoom ñaar ñëpp ay ndaanaan. Maa ngi dégg saanakaan yow ko dóori li naax doo ko daan. Kon moom mu ngi koy get rek nag, na fexee get Sa Thiès, loolu lu am solo la. Jàng na ko de, nee na ko koo dóori li naax doo ko daan. Kon rek it na bàyyi xel ne kii mu ngi koy bàyyi xel, mais chaque jour rek day waxee par xol. Man da man moom laa faral, mais bu ma ne ko woon ne yaa man Sa Thiès, dama koy nax. Kenn du nag liggéey ji wala uti jil doole, mais combat la, combat bu neex a ngi noonu.
Ñëpp ci amateur yi boo waxee ñu ne Sa Thiès, Reug Reug moo mën, moo ëpp doole, moo dàq bëre.
Man de maa moom rek du ma ko conseillé lool, mënul ëppul doole, dàqul bëre. Reug Reug daan Sa Thiès, parcours bu rëy la ci àdduna. Mu ngi mel ni ñu ne Balla Gaye, Modou Lo, bu jiitalee loolu de trop, chaque jour day naagu.
Na bàyyi xel ne doomu jàmbur la, moom doomu jàmbur la, ku ne mën naa daan morom bi. Te saa dafa diis de, lu leer nag laa la wax. Kenn du Reug Reug, moom laay ñaanal ndam. Déggoo ma de, saa suma gaañ la, mu ngi nii di ma dégg. Mais dama ne la Reug laay ñaanal, ndaxte moo di suma rakk, mooy suma frère. Bu jàllee na ñu delluwaat fële gaañ ba na mu demoon.
Di ko ñaanal bu baax a baax a baax, sëy bi Yàlla barkeel ko moom Reug Reug, di ñaanal soxna si suñu borom dafa leen ay njaboot yu barkeel, macha Allah. Àdduna moom mi ngi noonu, di ñaan njaboot yu barkeel juddu si, yu góor ak yu jigéen, macha Allah, njaboot gu leen noppal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Combat nag boo xam ci làmb ci biir làmb. Makan, maa ngi lay nuyu, di nuyu suñu papa Gaston.
Maa ngi jéggalu nag, daa am foo waroon na jëkk a tàmbalee, dama la bàyyee yax booy bi nga commencé rek. Lu demee ni Moussa Dioum di doon champion boo xamante ni au niveau de Sénégal ñëpp a koy béggee. Démb bi action bi amee, dama au mort directement, moo tëgg Sa Thiès, moo tëgg Siteu Papa Sow. Ma ne ko Mor, mu ne ma grand laay, loolu am na. Dañ ma ngaa woo ni wax ma moom sama collection taalaguma ko, mu ne ma ñu ngi nii di ko génnee ci kër gi noonu. Ma ne ko comme que da ngaa nekk ci waar, xaaral ma coupé, mais su ma sañoon bëgg naa xam kañ la sarax si ñun moom dañuy daago ndànk daal faak di ko ñaanal Yàlla may ko mu xare ko àjjanay firdawsi. Ak ku mel ni fils de Batlin, wax nañ fi mi, yaakaar naa waxuñu fi wax joo xamante ni wax ju aay la, làmba la rek, bëgg a booy bëre rek. Waaw, buñ fi waxee loo xamante ni lu jubadi la, xamal ne nit ku matul la. Buñ fi waxee lu jub, xamal ne sunu borom la. Fils de Batlin di ko ñaanal papam jooju moom it Yàlla xare ko àjjanay firdawsi. Waaw, Mor moom war na dëggal Papa Sow sawaay moom bëgg naa sawaay dugg ca bëre spécial bi. Xam naa moom ku def gàkku de kii moom, xam nga dañ naan Sa Thiès sawaay, mais loolooy final coupe du monde ci génération yi door a départ. Lu leer laa la wax. Waaw, ñu ngi lay delloo ziar bu baax Mass, di la bëggee bu baax a baax, ndaxte dama la oo rek gàntaloo ma. Bu la neexoon tey moo oo la ne la nii nga diinat. Kon man maa ngi lay jàpp ci lii nii, barki Seydina Mohamed, barki yonent bi. Man daa am lu tax may téye nit. Tey jii laajal kii nii, damaa oo wax ma ko, ma ne ko loolu ci yow la des. Ba ma la oowee da nga ne ma lundi am na fu may dem, mais mardi danaa xëy ñëw ak ñeneen ak ñeneen. Kon làmb lii dong lañ ci am. Tey jii fayuñu la xaalis, joxuñu la loo xamante ni maanaam man daal bis ni ki tey gën naa laa téye daal. Barki Seydina Mohamed, gën naa bég ci yow. Mooy su ma sañoon nga joxe kii magam la, Aliou. Waaw, mu sànni.
Mi ngi noonu. Waaw, mi ngi noonu, grand laay doom mi ngi noonu moom ab kii am karawaasam la yor quoi. Grand frère, loo ciy sànni?
Waaw, ñu ngi bëggee di ziar bu baax a baax, di nuyu ñëpp, di nuyu waa Jolof, waa Kaolack, bàyyiwuñ kenn. Ah, di bëggee ñëpp daal. Di wax suñu champion bi moom Albouri champion la, dañ ko war a jox si gars yi ñu bëree comme laay yaa nu mu ko waxee. Ay gàkk dëkk, ay booy yu ñuy wax noonu yëpp, man tiituma leen parce que man yàgg naa ko seetaan depuis mbapat, depuis temps booy, amul fenn fu amul fu ma ko yóbbul mbapat. Kon bëreeg ñooñu noonu jaaxaluñu. Ay gàkk doo yooyu noonu yëpp ñu muy wax noonu yëpp, ay Ahmed Dem ba si Ahmed Dem, ñun ñëpp amul combat bu ñu ko joxee ñu bëre. Waaw, di ko ñaanal nag, waaw, lu mu bëgg moo ko xam, Yàlla defal ko ko. Waaw, moom Albouri champion la, ndaanaan la.
Kanam nga daa leer, est-ce que mi ngi woor? Kanam nga daa leer, est-ce que mi ngi woor?
Kanam gi non, ah, kii la rek, kurusi la rek. Xam nga ñun ay taalibe lañ, kurusi la rek. Kurusi la rek. Kurusi la rek, kër ak daara nga ñëw fii, kër ak daara la.
Man yeneen mbër mu demee may gisee kanam day kii, mais mbër leer nii.
Non, nu leen mel, fii daara la, fi nga nekk nii, fi nga toog nii, ay taalibe ñoo fi jàng, fii daara la. Yàlla moo ñu defal loolu. Léegi daara jaa ngi fii sax si ginnaaw. Waaw, fii daara la, Yàlla moo ñu defal loolu. Waaw, kurus rek la ñuy xam, xañ na nag moom Yàlla moo ko def mu dugg si làmb nii. Xam nga aay nañ ba sonn, moom mu të, ñu bàyyi di ko jàppale. Waaw, mooy sarax bi, ñu bàyyi ko di ko jàppale, nekk si ginnaawam comme nun rek, comme que bëgg-bëggam la moom. Ah, dañ ciy sonn rek ba Yàlla def lu gën, noonu lañ koy jàppoo incha Allah, di ko ñaanal.
La nga ci yokk?
Non, kii moom wax dëgg Yàlla jëmm ji amu fayam quoi. Donc sama gara Ndiaga ak Temaram ak Maodo ak Tor, amu seen fay, barki Seydina. Mais su ma amee combat man du ma tiit sama bopp, ñoom laay tiit. Fu la ñuy dem yëg seen xaalis si def, Yàlla mu laa leen bàyyee, Yàlla mu am fay, Yàlla na Yàlla fayal. Yàlla xam na ko, lépp lu ma nar a am si làmb du ma ko bokk ak ñoom, Yàlla moo ko am, wallaahi azim. Ndax man ñii laa am, sama gars yi nii si ngeen nii, mu amee combat billaay balaa ñëpp a jug ñoom ñooy jug, 5000 5000, 10 000 10 000, teg si taabal yi ñëpp, barki Seydina Ahmed, teg si taabal yi ñu am fond, gars yi doo ko ñëw. Ay ñoom grand laay, ay ñoom xalifa, xam nga sama grand yi nekk si koñ bi tamit dañ ay ñoom ngañ loo nim saan bitik, xam nga gars yi dañuy sonn si affaire bu baax a baax billaahi. Kon ñooñu ama seen fay. Làmb dafa métti, du yow dong, ñun entraînement dong leen am ak bëri, mais ñi nekk seen ginnaaw ñoo gën a sonn, ñooñu gën a bëgg ndam ni sax booy xool. Ndax man mooy dem si géew bi, man damay am confiance, xam ne kii su ma ko jàppee dama koy daan, amul jeexi jaaxa. Mais ñoom dañuy tiit, ama stress, Xam nga mu métti si ñoom trop trop trop. Kon exemple aw ma seen fay daal, Yàlla laa leen bàyyee. Xam nga ñëpp, képp ku ne ku tawat, Yàlla na la Yàlla yëkkati. Képp ku génn àddina si weeru koor yi, si atam ren mi sax laa ak weeru koor yëpp yëpp nga di jullit, Yàlla na Yàlla xaral jànn. Képp ku fi am tolof tolof, Yàlla na ko dindi. Képp ku fi am nattu, Yàlla na ko Yàlla teeg. Lu waay bëgg si àddinaam muy doomu aadama njaay yëpp, Yàlla na leen ko Yàlla defal. Yow moom xam nga aw ma sa fay quoi, comme nekk galaa laay waxee, ndax def nga ses bu nice. Kon exemple li nga bëgg si àddina yaa xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Yàlla nga dem a dem ba seere ay télé yu mag, xam nga bi jaay Yàlla mën na ko te Yàlla na ko Yàlla def bi jaay Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga di bëggee ñëpp, di bëggee waa kër gi nag, du ma bàyyi, du bala maa dama leen lim, ndax fii laa yaroo, fii laa màggee ñëpp. Kon kër gi du ma lim kenn, mais damay bëggee ñëpp, di siyaar ñëpp, di leen baal àq bu baax a baax, ndax bu ma amee combat du waxuma laa dara, mais dañuy sonn, surtout ma ndeysaar mii nii dama koy yee ay guddi, barki Yàlla dëkk génn loo ay sarax, sarax yi jaay ko do xar yi mooy loolu. Waa daral ba, waa marché poisson du ma leen bàyyi, marché poisson gars yi maa leen bëggee, xam nga ñoom mënu ma leen a bañ a bàyyi. Su ma amee combat deux blocs laa fay dugal, gars yi jënd lépp, day tëdd di xaalis bëri jox ma, fa laay liggéey chaque jour mooy loolu. Kon du ma leen bàyyi, maa leen ziar ak waa Jolof ñëpp ñëpp daal maa ngi ziar daal, su ma limee jum gannaaw laa mi daal ma fayam quoi, maa ngi koy bëgg, Yàlla laa koy bàyyee. Billaahi.